Ñu war a ñëw nag ci waxtaan woo xam ne ñu ngi koy jëmee ci lan moo war murid yi ci taalif wala téere wala mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la fi bàyyi. Lu tomb boo xam ne am na solo lool, mat naa waxtaan lool, ndax ñu ñëpp xam nañ ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu kennu la woon ci diine ji, waaye kennu la woon ci xam-xam. Cër bu rëy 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 boo xam ne gisuñu ndendam fii ci wàllu xam-xam. Sunu borom baaxee ko, waaye nag mu sonn ci lool, jox ko yitte lool ba am ko, dund ko, dundal ko, woote ci ñu dundal ko. Mu bàyyi fi ay téere taalif yu am xiima yoo xam ne mën nañoo wax ne mbooleem xeeti xam-xami sharia yi ci ëpp solo, ëpp ci njëriñ làmb na leen. Mu jëm ci tawxiid, ñaari banqaasam yi, tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul aarifin, yépp mu taalif ci. Taalif ci wàllu fiq, nu ñuy jaamoo Yàlla, taalif ci tasawuf, moo xam ay tegginam, moo xam maqaamaam yi, nga xam ne ñu jàngale nu ñuy dunde diine ci rafetal ba mën a am xabul, jëf ji mën a rafet, ñu mën koo nangu. Waaye di taalif di sant Yàlla, di ca tudd ay mbaax, ay ngëneel yu ko Yàlla defal. Loolu ci baabu sant Yàlla lay dugg, te tasawuf daa bokk ci maqaamaatul yaqin yi nit Yàlla yi dox jëm ci seen borom, jaar ci escalier bu ñuy wax sant. Loolu lépp taalif na ci ay téere, taalif na ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci ay tagg yoo xam ne dañ ciy dégg, day tagg di tudd melokaan yonent bi, waaye ma ngi koy jàngale waale ay jaar-jaaram, ay melokaanam, waaye niñ ko war a royee ak niñ ko war a toppee, niñ ko war a bëggee. Waaye dafa ay ndénkaan ak i laabiire yoo xam ne yii da ko way, yii da ko wesar. Te yooyu boo ci delloo da ngay mën a wax ne mooy xulaasa wala boog tënkub gaañu baax yi fi jiitu woon daal, liñ fi dajale woon ci xam-xam buy jëmale nit kanam, di ko jural yiwu àdduna ak àllaxira, sëriñ bi tënk na ko ci biir taalifam yooyu. Kon mooy lu am am solo loo xam ne leeral na ko, wane ne la lu ñu baax ñi fi jaaroon la newoon ci ñoom ci ay xam-xam moom la tënk, yokku ci nag li ko suñu boroom jagleel. Moo wax ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Kon taalif yu am am solo la yu mat a bàyyi xel. Moo tax incha allahu taala fas ci yéene daf ak leeral sunu kem kàttan. Waxtaan wi nag mi ngi jëm ci kon murid yi lan moo leen war ci téere taalif ak xam-xam boobu fi sëriñ mag bàyyi radiyallahu anhu. Loolu de li ci war murid bu ne, la ci jiitu mooy mu gëm ne xam-xam mooy jumtuwaay bi jiitu ci jumtuwaay yi sëriñ bi doon jëfandiku ci taxawal wooteem bi, doon ci liggéeyal Yàlla, di ci liggéeyal diine. Xam-xam moo ci jiitu, muy al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ nag. Ñaar yim àndal it muy al amalu saalih ak al adabul mardi, xam-xam moomu jiitu it mooy tax ñaar yooyu it ab charte la ci ñoom ngir ñu mën a jag. Al amalu saalih mënta jag te xam-xam bu am njariñ ñëwu fa. Al adabul mardi mënta amit te xam amut. Kon mel na ne moo jiitu ci jumtuwaay sëriñ bi, waaye moo ci ëpp solo ndax ak am ak amam charte la ci amu ci des. Loolu it murid bu ne war na koo xam. Kon su ko xamee boobu dana xam ne xam-xam mbirama, ndax mbirum sëriñama, woote bi sëriñ bi woote ci xam-xam la ko lal. Loolu murid bu ne war na koo xam. Kon bëgg xam-xam, yittewoo xam-xam, dox jëm ci xam-xam, fexe it bay tënku ci xam-xam. Bu loolu jàllee it mu xam it moom murid bi ne lii fi sëriñ bi bàyyi ci xam-xam muy mbind ndona la loo xam ne murid yi ñoo ko moom, jullit yi ñoo ko moom. Nit nag lu mu moom lu ne war na koo ñoŋal, war na koo sàmm, rawatina bu dee ndono loo xam ne ki ko fi bàyyi moo la gënal ci mbindeef yi.
Moo la gënal ci nit ñi ndax mooy sa wasila jëm ci sa borom, moo fi nekkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lim fi bàyyi te sàmmulu ko, ku ne ci noonu war naa def yitteem ci fexe ba bokk ci ñi koy sàmm. Te sëriñ bi wax na ne xam-xam mooy ndonoom, mbiram it xam-xam moo ko fi téye. Ndax daa wax ne ci liggéeyal alxuraan ak xadiis ci la sama ndono di saxe, waaye du sax ci matière, du or bi nga xam ne moo jëmmal matière. Or bu bari wala bu tasaaroo du mooy téye sama mbir, waaye sama mbir liggéeyal alxuraan, liggéeyal sunna moo ko fi téye. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruthi. Alkitaab wal xadiis nag liggéey biñ koy liggéeyal ba ci jiitu mooy xam ko, mooy xam-xam, am xam-xamu diine yee ci tege door caa tege. Mu wax feneen ni ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Mel ne looloo jiitu sama alal bu ñu may laaj lan mooy li ma moom man bëgg ko di ko sàmm, di ko defar, di ko toppatoo, mooy alxuraan ak sunna, waaye du dajale xaalis, du dajale or. Kon lim fi loolu la fi bàyyi, moo tax mu ne ginnaaw sama alal du or du xaalis, waaye alkitaab wa sunna la, su ma fi jógee it loolu laa fi bàyyi. Kon ku bëgg a sàmm sama ndono da nga sàmm alkitaab wa sunna. Kenn nag mënta sàmm alkitaab wa sunna te sàmmoo xam-xam mi nga xam ne moo ko laal, te sàmmoo xam-xam mi nga xam ne moo ko laal. Kon loolu it murit bu ne war na ko xam, xam ne alal ji fi sëriñ bi bàyyi santaan nañu sàmmal ko ko, téyel ko ko, mooy alxuraan wa sunna, te la jiitu ci la koy sàmm mooy xam-xam. Te it ndigala ma bokk na ci bataaxel yi mu doon bind bi mu wax ne digal naa képp ku aju ci man, di murit bu góor mbaa muy bu jigéen, te aju ko Yàlla rek tax, digal naa ko mu jàngi pas-pas, jàng tawxiid, jàng attay laab, jàng attay julli, attay koor ak yi des yépp ci loo xam ne war na mukallaf. Lépp lu war mukallaf rek na ko jàng. Nga xam ne wax jooju lu yaatu la. Faraidul ayn yi nga xam daa war ñëpp, ñëpp dañ ko war a jàngi. Yi nga xam ne nag warul ñëpp, képp ku ca bëgg a yëngu war nga ko jàngi ba xam ko. Masalan tey ki bëgg a yëngu ci yaxantu war naa dem gëstu ci buntu yaxantu lu ci sariya wax. Kii bay wala di jëflante ci wàllu mbay war naa gëstu ba xam la ci sariya wax. Naka noonu xeeti métier mu ne diine noppiwu ca. Kon ku ca yëngu war ngaa góorgóorlu ba xam atte nga xam ne nii moom la ci lislaam atte ba doo ca def lu dul noona. Mu wax nag ne moom sëriñ bi gàddul naa leen yéen murid yu góor yi ak yéen murid yu jigéen ñi ay taalif yoo xam ne mbooleem lii ma leen wax dana ci nekk, dinaa ko defal ngir jëm Yàlla ju tedd ji. Kon mel na ne téere yi mu taalif dafa joxe ndigalul nañ jàngi, nañ jàng suñu diine ba xam ko, gàddul ñu nag indi fi ay téere yoo xam ne loolaa nga ca. Kon yi ci ëpp ci yooyu it moo ko taalifal boppam, bàyyee ñu ko. Kon muy lu ñu moom, ñu war ko sàmm, war ko ñoŋal, war ko aar. Kon loolu it warteef la ci murit bu ne dal war ko war a xam. Bu sàggane xam-xam bii fi sëriñ bàyyi rek, xëtt nga ndigalul sa sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu.